Asalaamaaleykum internet Dembouz TV, maa ngi leen di nuy, di leen ziar, di leen wax rek ngeen dal ak jàmm ci sunu chaîne YouTube. Tey nag dañuy ñëw ci sunu histoire bi nu defoon. Bii nag mooy partie 2 bi. Su fekkee seetaanagoo partie 1 bi, maa ngi lay ñaan nga pause vidéo bi léegi léegi te dem seetaani partie 1 bi, ndax loolu dina tax nga mën a comprendre histoire bi, sens bi dëgg. Donc bu fekkee nag seetaan nga partie 1 bi ba pare, yow moom bul dem fenn, sa partie 2 mi ngi nii, toogal nga seetaan ko. Mais laata ñuy commencer, bu fekkee abonné goo ci chaîne bi, maa ngi lay ñaan nga abonné, activer cloche de notification bi, ndax loolu dina tax heure bu nu dugalee vidéo bu bees, yow daa bokk ci ñi koy njëkk seetaan. Ginnaaw ba madame Nathalie waxee kii nii di doomam Kevin ni ko na takk Imani, kii di Kevin jaaxle woon na lool, parce que moom jàpp na ni statut bi mu am ci dëkk bi du takk koo xamante ni prison la jóge, en plus doon na jigéen bi nga xamante ni mindaan la. Loolu la Kevin def ci boppam, moo tax bëggul woon takk Imani. Kevin nag jaaxle woon loolu ba xamul sax lan la war a def, waaye puisque moom bëggul dara lu metti yaayam, mu décidé takk kii di Imani. Ci ëllëg si ba mu jógee liggéey, Kevin dafa ñëw indaale benn papier. Ba mu agsee rek, dafa jox kii di Imani papier bi ni ko na ko signé. Imani jël papier bi xool, naka te contrat de mariage la. Imani nag kontaanoon lool, ci la toog ci chaise am, teg papier bi ci table bi, signé ko. Imani nag dafa mësa bëgg kii di Kevin depuis ba muy nekk ci prison bi, mais mësu ko wane. Jour boobu nag kii di Imani kontaanoon na lool ba amul woon sax temps wu taxaw déglu explication wu Kevin. Ci guddi si, Kevin dafa demoon ci néegu yaayam pour seeti ko, ndax yaayam mi ngi doon gën a feebar. Ba mu ñëwee toog ak yaay ji di waxtaan, yaay ji ni ko: "Bëgg naa nga marié wu ak Imani suba, suba nag laa wax." Kevin tontu ko ni ko: "Waa yaay booy, lan moo tax nga yàkkamti ma marié wu ak Imani? Lan la, lu xew? Suba dafa teel de." Si la ko yaay ji tontoo ni ko: "Xam naa bu baax li nga bëgg wax, man tamit xam naa ni lii dafa teel, waaye man aussi xamuma kañ laay génn àdduna, loolu moo tax. Te nag xam nga ni man yow kase laa am, te bëgg naa fekkee sa mariage balaa may génn àdduna, donc man bëgguma sax ñiy perte temps." Kevin nag jaaxlewaat trop, ndax amul beneen solution bu dul respecté li ko yaayam wax. Gannaaw loolu Kevin taal otoom dem mairie ba, puisque moom nit ki nga xamante ni la dafa am valeur ci dëkk bi, doonoon nit ku riche ku ñëpp xam, amoon na ay connaissance, mu def tout ba organiser mariage ci lendemain bi. Ba mu jógee mairie ba, mu ñëw ànd ak Imani, dugal ko ci otoom, yóbbu ko pour ñu defi ay achat pour préparer lii di seen mariage. Ci ëllëg si, madame Nathalie nekk ak Imani di ko choisiral robe bi nga xamante ni dina rafet lool ci moom. Mu def tout ba nga xamante ni Imani aussi dina présentable. Kevin moom aussi sol costume bu dàq ci costume yi, préparé ànd ak kii nii di Imani fële sa mairie bi. Yàlla def ñoom ñaar ñu àgg ci jàmm, ñu marié wu. Léegi Kevin ak Imani doon nañ ay jëkkër ak jabar. Madame Nathalie nag moom mi nga xamante ni mënul woon sax dox, ci fauteuil roulant lañ ko indi, kontaanoon lool, nekk fa di jooy jooyu mbégte, ndax moom ci xolam xamoon na ni kii di Imani moom mooy jigéen bi nga xamante ni moo gën ci doomam. Mi ngi wax ci xelam naan doomam ji di Kevin dina ko remercier ci lii nii te mu def, ndax Imani doon na jigéen bu baax bu yaru te dina ko toppatoo. Quelques semaines après, madame Nathalie gis ni Imani chaque jour néeg bi mu daan fanaan ba muy nekk mindaan, foofu la continuer di fanaan ba léegi, musul dem tëdd ci néegu Kevin. Loolu nag metti woon ko lool, ba mu toog ak Imani dikk ko expliquer ni ko léegi nekkatoo mindaanu kër gi, léegi jabaru Kevin nga, donc demal di fanaani ci néegam.
Kevin nag musul bëgg loolu, musul bëgg kii di Imani ñëw war a bokk ak moom benn lal. Waaye jour boobu Imani ñëw na indi bagaasam yépp dugal ko ci néeg bi, waaye Kevin faalewu ko sax benn yoon. Kevin nag chaque jour dafay bàyyi Imani di fanaan ci canapé bi, moom mooy tëdd ci lal bi. Benn jour Kevin toog ci bureau di liggéey, mu jot benn appel. Ba mu wuyoo, nakate Imani moo ko doon woo di ko annoncé ni ko yaayam dafa piqué crise, mu jël ko yóbbu ko hôpital. Kevin tiit ba xamatul sax fan lay nekk, jël ay loxoom teg ci boppam. Noonu la dawee génn, taal otoom, jubali hôpital ba. Dafa dugg ci hôpital bi rekk daj ci docteur bi. Docteur bi annoncé ni que sa yaay de, boo demul wuti rein ci minute yi nii di suivre, dina génn àdduna. Kevin nag jaaxle woon lool ba xamatul sax fan la nekk. Contacté na hôpital yépp, hôpital boo mënti xam ci dëkk bi contacté na ko, waaye kenn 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 mënu ko jàppale. Benn nit bi ko mënoon jàppale, fi mu dëkk dafa sore lool ak hôpital bi nga xamante ni foofu noonu la nekk, te kooku benn meer la bi nga xamante ni màggat na lool, moom moo ko waroon may rein. Waaye meer boobu dafa wax nan ko fay, te xaalis bi mu wax dafa bari lool ba nga xamante ni kii di Kevin d'accordul sax pour fay loolu. Waaye Kevin ba mu toogee tuuti xalaat, ci la décidé woowaat meer bi ni ko na ñëw hôpital bi fekk si leen foofu, ñëw may meer bi rein. Mu koy saraxu ni ko ñëwal, li nga wax ni naa la ko fay, dinaa la fay duubulam, ñëwal gaaw, sama yaay mi ngi nii ci diggante dund ak dee. Meer bi accepté lim ko wax, jël oto ñëw foofu ci hôpital bi. Kevin nag jaaxle woon lool fi mu toog, ndax mi ngi xalaat ni meer bi fi mu dëkk, balaa muy ñëw fii ci hôpital bi, yaayam mën na ci génn sax àdduna. Imani moom aussi fa la nekk di jooy rekk, ndax jigéen la, am na yenn yoo xamante ni daf ko jaaxal lool. Kevin tamit nekk fa di jooy jooy yu metti heure bu yaayam waxee na ñëw waxtaan ak moom, ndax li ko dese ci dundam bëreetul. Ba mu duggee fi Nathalie nekk, toog ak yaayam di waxtaan ak moom, yaay ji commencé di ko conseiller ni ko sama doom, maa ngi lay ñaan nga toppatool ma Imani, toppatool ma ko bu baax, bu ko mës a jooyloo, bu ko mës a def lu koy metti, toppatool ma ko bu baax, te bis boo leen amee doom, bu dee jigéen la, na ngeen ma ko tuddee pour di ma ko xoolee. Kevin nag li ko yaay ji wax diisoon na ko lool ba xamul woon ba xam dina ko def wala du ko def. Ci la décidé changer sujet, commencé di wax yaay ji naan ko danga sonn rekk, reposé wul, toogal xaar ki lay ñëw may rein, bu agsee ñu defal la opération. Ñu teg ci ay waxtu, meer bi nga xamante ni moo waroon maye rein kenn gisagu ko ba léegi, ndax moom fi mu dëkk sore na lool. Waaye instant boobu c'était trop tard. Nathalie génn àdduna. Kevin àdduna bi yépp tukki. Nathalie xëm. Ci la ko médecin yi jëlee dugal ko ci biir, commencé di ko prendre en charge. Bi Imani yeewoo, mu nekk di jooy jooy yu metti, ndax ki génn àdduna di Nathalie moom rekk la amoon ginnaaw ba mu génnee prison, ndax Nathalie defal na ko lu nekk, daan na ko conseiller ci prison bi, te ba mu génnee aussi moom mooy ki ko jël di ko toppatoo. Quelques minutes après, benn docteur bi nga xamante ni moom moo doon saytu Imani ñëw woo Kevin, ñu toog ci bureau bi, mu koy expliquer ni ko bu leen liggéeyloo Imani, bàyyi leen ko muy reposé wu bu baax a baax a baax a baax, lépp lu mu soxla ngeen ko koy andil, ndax Imani doon na jigéen bu fragile, te pour seen doom bi mën a développé wu bu baax, il faut ngeen may ko mu reposé wu, bañ di def ay coono yu bari. Rek Kevin tiit ni ko lan bébé, ban bébé? Si la ko docteur bi tontuwee ni ko wii. Kevin nag instant boobu àdduna bi gën a tukki. Gannaaw ba mu déggee ni yaayam génn na àdduna, Docteur bi annoncé waat ko beneen nouvelle, di ko wax ka ni Imani dafa nekk ci diggante, maanaam dafa ëmb. Kevin nag meroon lool, mer, kanam bi yépp changé, mi xalaat naan moom nakate li mu daan def ci boppam loolu moo am, ni moom mësul am confiance ci Imani, kon kii nakate am na lu mu daan làq ci suuf. Mu ni nag moom mi nga xamante ni daan na ko wax yaayam, waaye yaayam mësu ko gëm. Mer boobu nag Kevin mer tax na mu génn hôpital bi, dugg ci otoom dem ñibbi, xaarul sax Imani, foofu ci hôpital bi la ko bàyyi. Imani quelques heures après mu yeewu, ci la ko docteur bi wax ni ko demal nga ñibbi, libéré nan la. Imani dox ba ñibbisi, waaye ba muy tëjji bunt bi rekk, kii di Kevin mi ngi taxawoon ci salon bi di ko xaar mu ñëw expliquer ko li mu dégg. Imani dugg ci taxaw, Kevin ni ko man de musuma woon yaakaar ni lii daa ko def. Mu ni ko nag lenn rek laa bëgg, mooy nga jël sa bagage li nga fi am yépp, te dinaa la jox xaalis, mais nga génn kër gi, nga ànd ak sa doom nga dem. Mu ni ko nag nii nag nga naroon def ba jiiñ ma ni man maa jur doom ji, alors que beneen góor moo ko jur, mais heureusement ba man laaluma la. Imani nag li ko Kevin wax noonu jaaxaloon ko, ndax moom sax ci boppam xamul ni dafa ëmb. Si la ko Imani waxee ni ko man ëmbuma rekk, Kevin mer rekk, si la jëlee papier wu test yi rekk sànni ko ko ci kanam rekk, si la ko yooxoo ni ko tu te fous de ma gueule wala? Si la ko kii di Imani tonte ni ko non. Kevin ni ko jëlal ma papier yi nga liir leen ci bind. Ba Imani jëlee papier bi liir ko, si la soog a rendre compte ni Kevin fenul, li mu wax loolu moo am, moom dafa ëmb. Si la ko Kevin commencé yuuxu di ko laaj kan mooy papay xale bi, waaye Imani mënul sax tontu. Kevin nag commencé di ko xas nan ko heureusement ba musuma la laal, waaye nii nga fi nekkee woon di cagatu ba tey ji yaa ngi nii xamoo sax kan mooy sa papay doom, te yow sax danga xamul ni man demoon naa ba commencé sax di la bëgg. Imani nag wax yooyu metti woon ko lool, xamul woon sax lan la war a tontu, muy jooy jooy yu metti. Kevin si la ko joxee papier divorce yi pour mu signé ko. Kevin nag si la ko dàqee kër gi, génnee ko ci mbedd bi. Imani nag mi ngi xalaat fan la war a dem, lan la war a mujjee, ndax moom mi nga xamante ni kenn kese la amoon mooy Nathalie, moom mi nga xamante ni génn na àdduna. Papam bi nga xamante ni nag moom moo ko dàqoon tamit këram, mënu fa delluwaat. Loolu jaaxaloon ko loolu ba xamatul sax fan la war a dem. Fi mu toog mi ngi xalaat, mi ngi naan bu sax xamoon papay doomam dina dem foofu noonu ci moom pour wax ko ko, waaye xamul sax kan moo jur lii di doomam, ndax boo xoolee gisul woon kanamu ki ko tëddee woon fële sa hôtel bi. Si la décidé jóg dem ci armeer ya seeti Nathalie. Bi mu àggee fa la toog, waaye passé na foofu ci armeer yu 2 jours, fanaan fa ñaari yoon. Après loolu ba mu génnee ci la gis foofu benn immeuble bi nga xamante ni ñi ngi ko doon defar waaye pareegul. Immeuble boobu nag mi ngi nekk ci côté armeer yi. Ci la mujj dem foofu noonu pour mujj fa toog. Chaque jour dafay toog di julli, di ñaan Yàlla génnee ko ci li mu nekk noonu. Benn jour Kevin toog ci kër gi, waaye xelam bi yépp dem ci Imani. Mu xam ni moom moo tax Imani nekk ci mbedd bi. Xelam bi yépp dem ci li ko yaay ji daan wax Imani nim ko daan toppatoowee. Loolu nag gën a tax mu rëccu li mu def Imani. Jour boobu ci guddi ci la taal otoom, accéléré dem pour seeti kii di Imani, waaye gisu ko fenn. Ba mu ñëwee ci armeer bi doon ko xool foofu, gisu ko. Waaye balaa muy génn dafa tase ak gardien wu cimetière bi. Ci la ko laajee nag ni ko ba xam gisul Imani. Ci la ko waxee ni Imani mel.
Gardien bi ci la ko waxee ni ko xale boobu de ngay wax toog na fi 2 jours nekk fii ci bàmmeel bi, jógewu fi benn yoon, waaye après génn na fi dem ci bâtiment bee neetani defar te pareegul, léegi foofu noonu la nekk. Kevin taal otoom jubali ci immeuble bi. Ba mu duggee mu gis état bi nga xamante ni moom la Imani nekk. Kevin toog di waxtaan ak moom ni ko jugal ñu dem sunu kër ñu toog foofu. Ci la ko Imani bañalee ni ko man dematuma, ànduma ak yow, man de instant bi dama sax préféré deewee fii waaye duma ànd ak yow. Waaye Kevin faalewu ko benn yoon, daf ko forcé yëkkati ko yóbbu ko ci oto bi, dugal ko fa, yóbbu ko ci këram. 2 weer après, kii di Elena moom mi nga xamante ni mooy raq Imani doon préparé lii di mariage am, kontaanoon lool parce que mi ngi naan ci xelam dina sëy ak ki gën a riche ci dëkk bi. Loolu nag doonoon mbégte ci moom. Benn jour mu ñëw di seet ci Kevin, waaye ba mu duggee ci la gis Imani di liggéey foofu. Loolu jaaxal ko, mais li ko njëkk jaaxal mooy dafa gis Imani ëmb ba diis. Loolu nag tiital ko ba mu daw génn kër gi, daw jubali ci papam pour nettali ko li mu gis. Papa ji aussi moom tamit ba mu déggee loolu dafa tiit. Ci saa si dafa taal otoom jubali kër Kevin. Ci la tasalee kii di Imani, mu commencé nag dal ci kawam di ko yuux naan ko lan ngay def fii, lan ngay wut fii. Imani nag ci la fippu, ci la waxee papa ji ni ko yow li ma dal nii yépp yow la, lii yépp yaa ma ko teg. Mu ni ko nag yow mii yaa ma boole benn milliardaire pour ma sëy ak moom, te jour boobu noonu foofu laa jëlee ëmb bii nii, te kooku maa ngi nii xamuma ko sax. Imani nag tegal ko ci ni ko yaa yàq sama àdduna, instant yi man bëggatuma la sax gis. Patrick nag fa la tiitee nag xam ni Kevin moo jur xale bi. Nakate Kevin moom mooy milliardaire bi nga xamante ni moom la Patrick waxanteloon ba mu dem sëy ak doomam bi di Imani. Te moom Kevin moom mooy milliardaire bi nga xamante ni moo waroon takk Elena. Loolu nag jaaxaloon trop ba mujj bi dafa daw génn taalaat otoom dem expliquer lépp Elena. Loolu nag tax Patrick waxtaan ak Elena ni ko nan trouver solution, ñu xool na ni def pour nga marié wu lu mu gën a gaawee ak Kevin balaa mu koy yëg. Quelques semaines après, Imani ñu yóbbu ko hôpital. Ci jour boobu noonu la am doom bu jigéen. Doomam boobu nag moom la tuddee Nathalie. Bi mu ñibbisee ci kër gi nag, Kevin heure bu nekk dina toog di xool xale bi, ndax xale bi rafetoon na lool, amoon na cofeel ci moom. Daf ko daan xool chaque jour, jege xale bi ba sax des fois dina faral sax di tardé liggéey ndax li muy toog ci wetu xale bi. Kevin nag cofeel bi mu amoon ci xale bi moom mënu ko woon sax expliquer, lu naturel la woon, daf ko bëgg rekk te Yàlla tax. Moom nag heure bu jugee liggéey bu ñëwee dina ko indil dara, wala sax journée bi yépp da koy passé ci wetu xale bi. Imani nag di gis loolu, gis Kevin ni mu bëggee xale bi, waaye mu triste lool ndax fi mu toog xelam bi yépp mi ngi ci kan moo war a jur xale bi, ndax li mu ñàkk xam papay xale bi loolu metti na ko lool. Kevin nag li mu nekkee woon noonu di foo ak xale bi, ci la xelam bi dem ci Elena mi nga xamante ni waxoon na ko ni dina fa ñëw, waaye lim ko gisul tax na mu ni xaaral mu taal otoom dem seetu ko seen kër. Bi mu wàccee ci otoom dugg kër Patrick, dafa dox nànk ñëw dem bay fëgg bunt bi rekk ci la dégg Patrick ak Elena di waxtaan. Mu taxaw ci bunt bi di leen dégg. Elena commencé di wax papa ji naan ko papa nanu gaaw, nanu gaaw balaa muy trop tard. Mu ni ko gis naa Kevin, gis naa ni nag dafa jege loolu doomu Imani bi.
Mu ni ko nag ragal naa loolu mu bàyyi ma bis bu xamee ni doomu Imani moom moo ko jur. Kevin nag li mu dégg jaaxal ko lool ba mi ngi xalaat naan loolu nan la mën a nekkee, nan la mënee jur doomu Imani. Mais mu continuer di déglu, si la déggee Elena di wax di jooy naan papa ji waroo woon yabal Imani jour boobu noonu mu dem sëy ak waa ji. Mu ni ko nag su fekkoon wuti nga beneen jigéen ci mbedd bi, instant bi yii yépp duñ ci fekk. Kevin nag loolu yépp léegi leer na ci boppam ci li mu dégg, léegi xam na ni moom moo jur doomu Imani. Loolu nag tax na mu décider delluwaat ci këram, dugg nank ci otoom di dawal di dem, waaye fit bi yépp dalul. Mi ngi doon xalaataat jamono yu muy jàpp Imani di ko wax yi nga xamante ni ay wax yu metti la, di ko yuuxu, di ko saaga, di ko wax lu nekk, te moom xamul ni lim koy traité yépp nakate moom moo ko gën a pire. Souffrance bi Imani dundee yépp moom moo ko tegoon. Mais aussi mi ngi toog di xalaat ndax mi ngi kontaan ni xale bi nga xamante ni daf ko bëgg, dafa am cofeel ci moom te xamul sax lan moo tax, nakate moom mooy papam. Ba mu dugg see ci la jubali ci néegu Imani, commencé di ko poser question ni ka nag dama bëgg nga jox ma ay explication. Mu ni ka nag bi ma la gisee ci kër gi ba léegi gisuma la nga génn dem fenn, ndax yow ci kër gi rekk ngay toog. Léegi yow wax ma naka nga def ba tomber enceinte. Mu ni ka nag s'il te plaît expliquer ma rek man ma mën a comprendre. Imani commencé di ko expliquer ni ko man mii de ba may nekk prison la sama papa ñëw proposé ma ma dem tëdd ak benn homme milliardaire bi nga xamante ni moo gënoon siiw ci dëkk bi. Au début accepté wu ma, dama bañoon, waaye sama papa de moom moo ma forcé ba ni ma bu fekkee demuma sëy ak kooku noonu kon duma génn ci prison bi. Loolu nag taxoon ma tiit, ma accepté loolu dem sëy ak kooku. Waaye guddi soosu waajooju de man jotuma ko gis, xamuma sax nan la nirool, ndax hôtel bi lamp yi fa nekkoon yépp daf ko fay. Si la ko Kevin tontu ni ko waa léegi wax ma yow nan nga def ba dem prison. Si la ko Imani expliqué ni ko sama papa moo ma yóbbu prison bi pour ma remplacer sama raq bi nu jàppoon, moom mi nga xamante ni moo demoon boîte de nuit. Kevin sëgg rus na xam na ni lii yépp moom moo ko teg Imani. Moom nag noonu la doxee dugg ci néegam toog, waaye bëgg na nelaw te mënul nelaw. Nakate guddi soosu yépp noonu la toogee di xoole. Ci ëllëg si mu yeewu def tout ba récupérer benn karawu bébé bi jubali hôpital ba. Bi mu demee ba jox ko docteur bi pour ñu defal ko test ADN, docteur bi ba mu ñëwee daf ko confirmer ni ko yow yaay papay doom bi. Loolu nag tax na mu xam ni Imani musul fen, li mu wax yépp loolu moo am. Mu dawalaat otoom ñëw ñibbi ci këram. Ba mu dugg see rekk commencé di wax ak Imani, di ko demander pour mu nekkaat jabaram. Mu ni ko nag maa ngi rëccu lépp li ma la waxoon ak lépp li ma la defoon, lenn rek laa bëgg mooy nga delluwaat nekkaat sama jabar. Si la ko promettre ni ko dina changer, dina doon góor bi gën ci moom. Imani nag xamul ba léegi ni Kevin mooy papay doomam, waaye ni mu taxawee noonu ba ko Kevin waxee lim koy wax ba pare daf ni ko carrément duma la d'accordal, nanguma nekkaat sa jabar. Waaye Kevin déglu ko benn yoon, da ko xëcc taf ko ci moom, câlin ko. Waaye Imani timit moom bañul benn yoon, ndax dafa mës a bëgg Kevin. Ci guddi si Kevin ñëwaat ci biir chambre Imani, ci la sukkee ci suuf commencé di ko baalu àq, di jooy di jooy, di ko baalu, di ko wax ni ko d'accordal nga doonaat sama jabar, di ko promettre ni ko dina changer, dina changer bu d'accordee nekkaat ak moom. Imani nag doonoon jigéen bu baax bu amoon yërmande, mu d'accord accepté baal ko, nekk ak moom. Une semaine après, Kevin programmé waat beneen mariage. Ñoom ñaar ci lañu marié wu waat. Jour boobu ay cadre ñoo fa ñëwoon, ñëpp la invité woon, ñu def ko mariage bu ngande, mariage bi nga xamante ni yaatu woon na, neexoon lool. Waaye teguñu ci ay heure, kii di Patrick ak Elena yëg nouvelle boobu noonu nga xamante ni mooy mariage u Kevin ak Imani. Loolu nag metti woon trop Patrick, mu meroon lool. Ci la décidé nag ni dina dem ci këru Kevin. Ba mu agsee, mu commencé di yuuxu Kevin nanka: "Yow respecté woo sa kàddu, du lii nga ma waxoon." Mu ni ka nag: "Danga waxoon dangay marié wu ak sama doom Elena, waaye ma ñëw fekk la ngay marié wu ak Imani." Si la ka nag Kevin yuuxu ni ka: "Ah bon, yow war nga fi wax loolu? Yow li nga fi def loolu moo gën a bon." Mu ni ka nag: "Danga yaakaar ni xawma lu xew. Jour bi may ñëw seen kër pour seet si Elena, si bunt bi laa taxawoon. Jour boobu nag laa dégg lépp li ngeen doon wax. Loolu moo tax ma découvrir dëgg bi." Mu ni ka nag: "Léegi xam naa dëgg bi yépp, xam naa lépp li ngeen doon trafiqué ci suuf." Imani nag ci la toogoon ci salle bi, mais mi ngi doon dégg lépp liñ doon wax. Fa la xamee ni nakate Kevin mooy papay doomam. Ci la génnee ñëw ni papa ji: "Papa, nakate yow ci Kevin nga ma yabaloon?" Patrick nag rus parce que xamul sax lan la war a tontu doomam. Waaye ba mu demee ba di ko wax naan ko xaaral ma expliquer la, Kevin mer, commencé di yuuxu Patrick ni ko: "Génnal sama kër." Noonu la ko dàqee ba mu génn kër gi. Waaye ba mu tourné xool kanamu Imani, Imani commencé di jooy jooy metti. Imani commencé di ko wax ni ko: "Nakate yow xam nga li xewoon yépp, lan moo tax nga bàyyi ma may wër sama papay doom, nga xam ko te waxoo ma ko?" Kevin si la sukkee ci suuf di ko baalu àq, di xamal ni ko moom ba mu xamee dëgg bi yàggul dara, loolu moo tax te xamul woon nan la kay waxe. Mu ni ko nag: "Yow rek yaa ci mën a jàpp, boo ma baalul rek du baax." Imani encore une fois mu baalaat Kevin, ndax nu mu mënti mel moom mooy papay doomam. Kevin nag pare woon pour changer, pare woon pour nekk ak Imani. Depuis jour boobu, Kevin commencé doon l'homme attentionné. Chaque fois day indil cadeau kii di Imani, di ko traité comme une princesse. Ñoom ñaar dañu bëggante woon nag, waaye Kevin li mu toog yépp mi ngi xalaat yaay ji lim ko daan wax, moo tax mi ngi remercier yaayam ci xelam. Quelques jours après, Kevin ci la décidé génn ci société bi nga xamante ni moom la Patrick nekkoon. Maanaam Kevin ci boppam moom moo doon actionnaire bi gën a mag, moom loxoom moo daan téye lii di société wu Patrick. Ba mu décidé nag retirer loxoom, génnee ci lépp li nga xamante ni mi ngi ko ci doon def, société bi ci boppam dafa mujjee daanu. Patrick amatul dara, moom mi nga xamante ni doonoon na nit ku am alal, am xaalis, waaye léegi ci mbedd bi la mujjee, amatul dara, lépp la jaay, genn wàll bi yépp la perte. Moom sax dafa mujj doon jardinier ci benn maire bi nga xamante ni ci ville boobu noonu la dëkk. Maanaam Patrick daanu na, amatul dara. Elena nag moom mi nga xamante ni moo daan dépassé xaalisu papam bi yépp, instant bi amatul lu mu def. Ci boîte de nuit yi léegi lay nekk di jaay boppam pour di mën di dund. Imani ak Kevin ak seen doom bi ñi nga xamante ni Nathalie lañ ko tuddee, ñi ngi dund seen dund comme ñun ko bëggee. Sunu histoire bi nag fii lay yam. Jàngat yuñ ci mën a amee bari na lool. Nit ki ak nu mu mënti mel, bu fekkee dangay wut wala dafa am loo soxla, wut ko te bul lor kenn. Tamit nañuy doon ay xale yoo xamante ni dañuy déggal suñuy parents, ndax ñoom am nanu loo xamante ni xam nañ ko te ñun xamuñu ko. Dañu war a di déglu bu baax seen conseil, di ko appliquer. Aussi Di julli, di ñaan Yàlla, ndax ñaan mën na tax sa àdduna bi yépp changer ci ay fraction de seconde. Maa ngi leen di bàyyi ngeen dugg ci commentaire yi, ngeen wax ma yéen lan ngeen jàng ci histoire bi. Su fekkee histoire bi neex na leen, bu leen fàtte aimer vidéo bi, ngeen dem ci commentaire yi, ngeen defal ñu fa ay cœur, te ngeen abonné, activer cloche de notification bi. Loolu dina tax heure bu nu dugalee vidéo bu bees, ngeen bokk ci ñi koy njëkk jot. Ma leen di jox nag dig daje ba beneen vidéo, incha Allah.